Mu wuuteeg nag koo xam ne xam na ne ci bëccëgu koor la nekk, waaye nag lam def ba mu dog koor ga da koo tëyut, mel ne dafa juubu rek. Ku woor ba ci biir nga jekki-jekki fàtte ko lekk mbaa nga naan, du tax nga sañ a lekk ak naan di da ngay sàmm ormay koor gi, mel ne ku woor daal di bàyyi lekk ak naan ak lu ko nuru, te du tee nga fay bis boobee. Ku doon xam nag ba ximmi ci bëccëg bi laata jant bi so, wala mu dofoon doon say far jël ba jeex ci bëccëg bi, du tax kenn ci ñooñ ñaar ñuy sopp ci moom mu bàyyi lekk ak naan. Ñoom ñaar ñoom mën nañoo lekk, mën nañoo naan. Forcé ci dog koor ga mooy am ku dogu ne ko da nga dog sa koor gi mbaa ma def la nangam, te loola di lu metti mel ne rey. Wa ta'jilul qadaa'i ak gaawe fay ga, wa tataabuhu ak toftaloom ga, ka kulli sawmin niki gépp koor, laa yajibu gog du war tataabuhu toftaloom ga. Sopp nañ ko amee bor ci koor gi mu gaaw koo fay, ndax nit day umpale ak dundam fu muy yem, kon na gaaw fay ko. Waaye loolu ak sopp rek la, su ko yeexe woon ba barax lu ñëwaat it dara nekku ca. Ba tey kuy fay barub koor sopp nañu nga sësale fan ya ngay fay. Ba tey itam nag bu fekkee sësaliwu ko, woor noppalu del wooraat ba matit du tee mu baax, waaye sësale ga lañ gën a taamu. Gépp koor goo xam ne wari su ko tegale, lañ gën a sopp mooy kay woor moom tegale ko, mel ne ku waat ngiñ la tebbiku, su fekkee dañ koy alamaan alamaanu koor muy ñetti fan, ñetti fan ña tegale ga warut, waaye nag sopp nañ mu sële ñetti fan ña. Ba mu des nag juróom-benni fan yooyu nga xam ne moom la ñuy woor ci weeru kor yi, bu dee ci yoonu Maalik moom duñu sopp kooka tegale juróom-benni fan yëpp. Wa kaffu lisaanin ak fekk aw làmmiñ, maanaam téye aw làmmiñ, wa jawaariha ak ay cër, xan fudulin walis caaxaan, wa taajilu fitrin ak gaawe dog, wa suxóoru sopp nañu itam xëdd, wa taxiiruhu akuk yeexeem. Dafa tudd yet wax ne lu ñu sopp lañ, fekk na sunna lañ ko daan tudde, ba moom la sëñ bi waxoon ca tasawudu sixaar. Moom daa njëkk a tudd boo wooree téye sa cër yépp ci lépp lu amul tuyaaba, rawante na làmmiñ. Làmmiñ daa bari tafaar, moo tax mu jagleel ko tudd gi, waaye cër yépp boo wooree dañoo bëgg nga téye leen, sori lépp lu amul tuyaaba. Mu teg ca gaaw a dog bu la wóoree ne jant bi sona, waaye nag booy nattable jant bi sonaam sowut moom da ngay bàyyi ba am ci lu wóor, mbaa sa njort dëgër bu baax a baax ne jant bi sona. Dog bi itam la ca gën mooy tàndarma ju tooy, boo ko amut tàndarma ju wow, boo ko amut leneen lu neex, boo amul nag leneen lu neex nga far góox rek ay góoxi ndox na ko addis ba indee. Tàndarma ja ñuy dogee dañ caa taamu mu tooy, bu amut ju tooy ju wow, te la ci gën itam mooy mu tóol, ni ki mu def ko ñetti tàndarma ndegam loola yomb na ko. Bu fekkee nag ñett yi da koy jafe saa yu nekk, kon benn ba baax na. Boo dogee itam nga daldi ñaan teg ca, man ngaa ñaan ñaanuk addis ba, soo mokkale itam ñaanuk sëriñ bi tàmbalee xam nan li man aana ñi fasumtu, man nga koo ñaane. Ñaanuk addis ba muy allahumma laka sumtu Wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ala risqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma axartu. Am na itam nettali bu ne allahumma laka sumtu wa ala risqika aftartu dahaba zama'u wa batallatil uruqu wa thabata al ajru insha allahu taala. Ñetteel ba mooy xëdd te yeexe ko. Xëdd dañ koo fonk lool ba addis boo wax ne xëdd leen ndax xëdd dafa amee barke. Ne it li teqale sunu koor nun jullit ñi ak kooruk ñañ joxoon téere ñu jiitunu mooy xëdd gi nuy xëdd. Kon fexeel bu mos dara lum tuuti tuuti yéene ca mu di ak xëdd. Waxtu xëdd na mi ngi tàmbalee ci bu guddi gi xaajee rek waxtu xëdd tàmbali na, waaye la ca gën nag mooy nga yéexe ko ba nga xamee ne sa digganteeg ñi noddu salaatu 15 minute rek moo fi dox mbaa 20. Mën naa bañ a mat loolu sax, waaye dañoo gis montar yi léeg-léeg mu gaaw wala kooka juum, moo tax ñu koy wóorloo rek tudd 15 minute mbaa 20.
Wa sawmun sopp nañ koor bi safarin ci tukki, wa in xalima ak doonte xamoon na ak du xoola dugg ca ab dëkkam ba'dal fajri ci gannaaw fenkuk fajar. Boo dee tukki ci weeru koor daa am sart yoo xam ne ko wax ca kanam, bu ca dajee am nga sañ-sañu bañ woor. Ñu ne waaye nag bu fekkee ne boo wooree du metti ci yow, doo ca am benn coono bu lay sonal lool bopp, kon nga woor moo gën nga bañ a woor. Am na addis bu ne laysa minal birri asiyaamu fi safar. Addis boobu ne ku nekk ci tukki woor bokkul ci lañ taamu ca moom. Day mel ne kon te daal di juyooloog la alquran ne woon wa an tasuumu xayrun lakum.
Waaye lu ci nekk dañ koy féetale ci wet. Su fekkee ne boo wooree itam ci tukki bi du metti ci yow ci genn wet, mel ne ngay dem Ndakaaru teel a bàyyi ko fii ci guddi gi nga xam ne da nga teel a àgg ba jullee foofu suba mbaalu ko nuru, te jamono ji tàngul deful dara, daanaka doo yëg dara ca koor ga. Lu mel noonu koor moo gën bañ a woor. Su fekkoon ne nag da nga cay am mettit lool, du àgg sax ci gaañ la mbaa yàq sa benn cër, waaye boo wooree daal moom dana metti lool ci yow, kon nga bañ a woor moo gën. Loolu nag nga bañ koo jaawaleeg wàññi julli yi ci boo dee tukki. Wàññi julli yi matoon ñeent ràkk di ko julli ñaar moom dañ koo fonk lool, def ko sunna su dëgër dëgër nga xam ne bu ca sart ya dajee rek julli gu ne ku matoon ñeent nga julli ko ñaar moo gën nga julli ko ñeent di ko matal. Duñ taamu sax yow ngay tukki ba noppi dem di fekk koo xam ne moom tukkiwut day matal mu lay jiite, ndax su boobaa faaw nga ànd ak moom matal julli ga.
Lee mu ne wa in xalima ak du xoola ba'dal fajri day wane ne ndegam tukki ba sart yi tax nga sañ a bañ a woor am na ca rek moom, doonte wóor na la ne da nga teel a ñibbisi balaa tàng dara itam tax koor ga war la, dañ koy sopp ci yow rek, am nga sañ-sañu bañ a woor.
Wa sawmu xarafata ak woor bisu arafa li xëyri xaajin ñeel kudul aji aj, wa tamaaniyati ak woor juróom-ñetti fan ña xablahu ci njëkk bisub arafa boobu, wa xaashura ak woor bis ba fukkeel ci weeru tamxarit, wa taasuha ak woor bis ba juróom-ñeenteel ci weeru tamxarit, wa tamaaniyati ak juróom-ñett ña xablahu ci njëkk bisub juróom-ñeenteel ba, wa xiyatil muharrami ak la des ca weeru tamxarit wa, wa rajabin ak woor léppi rajab, wa sha'baana ak woor léppi baraxlu, wal isnayni ak jépp altene, wal xamiisi ak jépp alxames, wa nisfi ak genn wàll ga, maanaam bis ba fukkeel ak juróomeel min sha'baana ci weeru baraxlu, wa thalaasatin ak woor ñetti fan min kulli shahrin ci wépp weer. Dafa dajale foofu bis yi nga xamee ne sopp nañu ku leen woor. Mu jëkke bisu Arafa, mooy bis ba juróom-ñeenteel ci weeru tabaski. Woor bisu Arafa, hadis ba dane day far bàkkaari 2 at. Siyaamu yawmi xarafata ahtasibu xalallaahi an yukaffira assanata allati qabla wa sanata allati ba'da, rawahu Abu Daawud. Kuy aj Màkka nag moom duñu taamu ci moom mu woor bisub Arafa, ndax dañuy bañ koor ga néewal ko doole ba nam war a taxawee ca bis boobee duna mën a taxawe ba mu mat. Dañoo sopp weeru tabaski bu teroo rek nga tàmbalee woor ba ca juróom-ñeenteel ba mu bisu Arafa. Bis ba ci topp di fukkeel nag moom bisu tabaski la, araam na woor ko. Dañoo wax ne fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski ñu koy tudde allayaali alxashr, addis ba dafa wax lool nu ñu bare tuyaaba ci jëf yi nga cay jëf. Mooy la Ibnu Abbas nettali ne yonent bi nee na woon: ma min ayaamin alamalu saalixu fiha ahabu ilallahi min hadihi al ayaam, yaani ayaam alxashr. Qaalu ya rasulallahi wala aljihaadu fi sabilillah? Qaala wala aljihaadu fi sabilillah illa rajulun xaraja bi nafsihi wa maalihi falam yarji min dalika bi shay, rawahu albuxaariyu. Sunu boroom dafa taamu ci ab jaamam muy jëf lu baax ak di ko wax, waaye addis ba ne amul yenn fan yoo xam ne raw na fukki yi ci nu ca Yàlla taamoo ci ku ca def lu baax. Su fekkee ni fukki fan yi gënut yeneen yu bokkut ak ñoom ci ku ca def lu baax it, kon amul yeneen yu leen féete kaw ci loolu. Ñu ne ko waaw, ba ci jihaad sax li muy màgg-màgg? Mu ne waaw, ba ci jihaad sax ci yoonu Yàlla li muy màgg-màgg, jëfal Yàlla ci fan yee jihaad mënu ko féete kaw. Lu may nag jihaad ju ràññi ko joo xam ne kooka daa génn ak léppam, ba kanam alalam lépp def ko ci yoonu Yàlla, léppam des ca jihaad ja, nga xam del si waat dëgg dara dara. Kooka rek day lañ mën ne la mu def mën naa féete kaw jeneen jëf juñ jëfal Yàlla ci fukki fan yooyu njëkk ci weeru tabaski.
Doo seet nag bis ba ñu taxaw Arafa foofee ca Màkka, da ngay wàññi rek fa nga nekk ba am juróom-ñeenteel. Fekkoon ne waa Màkka dañ noo jiitoo benn fan, da ngay jàpp ne yow bis ba juróom-ñeenteel ci yow rek mooy doon bisu Arafa, waaye doo.
Mu teg ci weeru tamxarit, moom lépp lañ sopp ku ko woor ngir Yàlla. Lañ ca gën a taamu nag ci mboolem bis yi mooy bisub fukkeel ba. Bu jàllee ba ko jiitu muy bisub juróom-ñeenteel ba. Bu ñaar ñooñ jàllee, juróom-ñetti fan ña nga xam ne ñoo njëkk ca weer wa, ñoom lañ ca gën a taamu. Te it nag bisub ñetteel ba muy ñetteel fan tam xarit moom lañ ci gën a taamu.
Da cee teg weeru rajab.
Da ngay jàng ci téere maal yi ñuy lëkkale rajab ak weeru baraxlu ak weeru tam xarit di wax naa sopp nañ ku woor yetti weer yépp ngir Yàlla. Waaye bu dee ci hadis moom dañuy teqale, dañuy wax ne weeru rajab moom gisuñu ci benn hadis bu wér ci ñu woor ko. Luñ ci dégg ci ngëneelal koor ci rajab it, ñoom neen bu dee ci hadis amu ca benn bu wér. Ki hadis ba tàmbalee ci Man saama yawman min rajab fa ka annama saama sana. Jàll ba addis ba xaw a gudd di ca wax ay ngëneel ngëneel, nee nañu amu ca luñ mën a sukkandikoo. Waaye nag nit ñu baax ñi moom dañuy def bu addis ba dee waxtaane jëf ju yiw ju maye tuyaaba rek, su nekkul lu doye di lool lool lool, ñu koy jëfandikoo ndax sàkku ca tuyaaba. Weeru tamxarit ak weeru baraxlu moom am na addis yu wér a wér yuñ cay nettali. Am na addis bu Abu Hurayra nettali, yonent bi nee na woon: afdalu siyaami ba'da ramadan shahrullahi al muharram wa afdalu salaati ba'da al farida salaatul leyli, rawahu Muslim. Mu ne gannaaw weeru koor, li gën ci koor mooy woor weeru tamxarit. Ne it gannaaw jullik farata, li gën ci xeetu julli mooy julli ci guddi gi, maanaam ci guddi gi jamono yi nelaw neexee. Baraxlu itam, soxna Aïcha ne: lam yakuni nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yasuumu min shahrin akthara min sha'ban, fa innahu kaana yasuumu sha'bana kulla, wa fi riwayatin kaana yasuumu sha'bana illa qalilan, muttafaqun alayhi. Ne yonante bi amut wenn weer woo xam ne daane ca baril koor ni mu ko daa barile ci baraxlu. Lépp la daa woor, mbaa boog da ko daan woor ba mu des tuuti. Hadis boobu Buxaari ak Muslim dañ caa tase. Bu nu delloo ci njàngaleem sëriñ bi, moom day topp ci li waa Maalik wax ne sopp nañ ko woor weeru rajab lépp lépp ba noppi. Nag moom da ciy tudd kazu rajab, jagleel ko ne moom lañ ci gën a sopp ku ko woor. Kazu rajab nag mooy buñ amee 26 ba ca topp di 27. Woor bisu tamxarit moom, Ibnu Abbas ne yonent bi dafa wooroon bisu tamxarit ba noppi itam digle ne ku ko mën na ko woor. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Bisu juróom-ñeenteel ba ci weeru tamxarit moom, nee nañ mësu koo woor benn yoon, ndax dane woon su ma ko fekkee waatee danaa ko woor, par Yàlla dogal ba muy dellu si fekk ko ci àdduna. Ibnu Abbas ne daa waxoon ne: la in baqiitu ila qaabilin la asuumanna taasi'a, rawahu Muslim. Woor nag bisu altene ak bisu alxames, Abu Hurayra ne yonent bi daa waxoon ne: tu'radu al a'malu yawmal ithnayni wal xamis, fa uhibbu an yu'rada amali wa ana saa'im, rawahu Tirmidiyu wa qaala xadisun xasan, wa rawahu Muslim bi xëyri dikri sawm. Mu ne bisub altene ak bisub alxames dañuy yëkkati jëf yi di ko won Yàlla sunu boroom. Mu ne nag dama taamu woor ñaari fan ñooñu, ndax bu ñu yëkkati sama jëf, sama boroom gisaale ca koor ga woor. Woor ñetti fan nag ci weer wu ne moom, addis bi andi na ko Abdullah ibnu Amr ibn al-Xaas, yonent bi daa waxoon ne: sawmu talaatati ayaamin min kulli shahrin sawmu dahri kulli, muttafaqun alayhi. Woor ñetti fan ci weer wu ne, ku ko def day mel ne woor nga sa jamono jëpp, mel ne woor nga sa dund gépp. Ba tey Abu Hurayra ne: awsaani xalili sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi talaatin: siyaami talaatati ayaamin min kulli shahr wa rakxatay duha wa an uutira qabla an anaam. Ba tey muttafaqun alayhi. Mu ne sama soppe ba, sama xarit ba, dénkoon na ma yett: weer wu ne ma woor ca ñetti fan, Julli yoor yoor ñaari rakka ak wetar bala maa tëdd. Hadis boobu Buxaari ak Muslim dañ caa tase. Abu Darda it ne Abu Hurayra nettalee jege nañ lool, ndax moom it dane awsaani habibi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi talaasin lan adahahunna ma xishtu bi siyaami talaasati ayyaam min kulli shahr wa salaati duha wa bi an la anaama xatta uutir, rawaahu Muslim. Mu ne sama soppe ba dama dénkoon yett yoo xam ne leen bàyyi mukk li feek maa ngi dund, mooy weer wu ne ma woor ca ñetti fan ak julli yoor yoor ak wetar bala maa tëdd. Hadis boobu Muslim moo ko nettali. Waxan Muhaadata alxadawiya annaha sa'alat Aishata radiyallahu anha akaana rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yasuumu min kulli shahrin talaasat ayyaam? Qaalat na'am. Fa qultu min ayi shahri kaana yasuum? Qaalat lam yakun yubali min ayi shahri yasuum, rawaahu Muslim. Muhaada moomu dane daa laajoon soxna Aïcha ne ko yonante bi ndax weer wun daana ci woor ñetti fan? Mu ne ko waaw, weer wun daana ci woor ñetti fan. Mu ne ko yan ñett ca weeroo? Mu ne ko daawu ci ràññeel yenn yett yum doon rek baax na. Kon waa Malik dañoo sukkandikoo wax jigéen jooju ba ne sib nañ ku ràññeel ñetti fan ñoo ñeene mooy 13, 14, 15, bëgg koo jagleel ñett ñooñu, bëgg a génne yeneen. Mooy la mu ne wa kuriha sibeef na ta'yinul biidi ràññeel ñetti fan ya di way leer ay guddi. Nde am na xadiisu Qataada boo xam ne dane kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ya'muruna bi siyaami ayyaamil biid talaasa xashrata wa arbaxa xashrata wa xamsa xashrata, rawahu Abu Daawud. Ba tey Abu Dhar nee na qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ida sumta min ash-shahri talaatan fa sum talaasa xashrata wa arbaxa xashrata wa xamsa xashrata, rawahu Tirmidiyu wa qaala xadiisun xasan. Ñaari hadiis yooyu dañoo ràññeel ñetti fan ñe ku ko nar a def nga def ko bisub fukkeel ak ñetteel ak bisub fukkeel ak ñeenteel ak bisub fukkeel ak juróomeel. Waaye nag jàppal lañ njëkk a wax mooy la waa Malik moom sukkandikoo.
Ka sittatin niki juróom benn min shawwalin ci weeru korite in wasalaha ndeem jokk na fan yooyee ca bisub korite ba muzhiran mbir muy aji fisal ko boole ja.
Woor juróom benni fan ci weeru korite wi, addis ba da caa joxe ay ngëneel lool, wax ne ku woor Ramadan teg ca juróom benni fan ci weeru korite wi dana mel ne woor nga jamono jépp, mel ne kon woor na dundum gépp. Am nettali bu ne dana set ci bàkkaar wecc ba mel ne bis ba ko yaayam juree. Hadis bu njëkk bi Abu Ayyub al Ansariyu moo ko nettali ne yonent bi nee na woon man saama Ramadan tumma atba'ahu sittan min shawwal kaana ka siyaami dëhri.
Tax nañu fonk woor juróom benn fan ñooñu ci weeru korite wi. Waaye nag bu dee ci gis-gisu waa Malik moom day tax ñu taamu nga woor juróom benn fan ñooñu mooy boo waree nga bañ caa susale lu néew néew nga bàyyi benn fan jàll mbaa ñaar nga door a tàmbali, te bañ a wari rek daal tàmbali fa saasa. Dañ gën a taamu ci juróom benn fan yooyu mooy boo waree lu néew néew teg ci benn fan mbaa ñaar door a tàmbali juróom benn fan yi, te itam nga bañ leen a sësale ñoom ñëpp ñu sësaloo, te it boo ko mënee bañ a fësal ca na nga koy woore
Moo gën, rawante na bu dee kilifa goo xam ne lu mu def ñu defe ne day waru gar, daa mënta ñàkk. Waaye nag koo xam ne bu wareetee dalul di tàmbali fa saasa, day dem ba tàyyeel ca, xëy na sax du ko defati, wala bu fekkee ne sësaliwu ko soo tuut du ko àggale. Kon saye boo rek su waree dal tàmbali fa saasee saasa, ni ko ñenn ñi baaxoo defe fii ci barab yile.
Wa dawqu kamil xin ak mos lu mel ne ki xorom, wa madxu ilkin ak sàqami lu ñuy yéey, maanaam sàqami lu ñuy sàqami, wa nadru yawmin ak nisara woor bis mukarrarin bu di buñu baamu. Sib nañu moom mi woor muy mos ba xam loola saf na xoromam, suukaram, leneen, ndax dañuy bañ bu ko mosee rek mu fa rëcc jàll, te kon kooram dana dog mu war a fay. Ba tey sàqami lu mel ne miskit wala tàndarma di ko jox gone ndax bëgg koo nooyalal, sib nañ ko ndax dara mën na caa rëcc ba tey jàll. Ba tey nisara woor bis boo xam ne danga ne saa yu ñëwee rek ci ay bis gi, bis boobu danaa ko woor, mbaa ci weer wi, mbaa ci at mi. Saa yu nisaree woor bis boo xam dane saa yu ñëwee rek warul naa ko woor, nisar mooy warlu, ñu dal koy sib. Mel ne mu ne nisar na maa wooral Yàlla alxames june ak altine june, mbaa mu ne nisar naa weer wu ne damay woor ay bis ga ci jëkk. Di tax ñu koy sib mooy su ko xasee warlu dana àgg ci di ko def te xolam du ca tàlli. Warlu gam ko warlu woon rek moo tax mënu koo ñàkk def, mu def ko waaye xolam tàlliwu ca. Nde sax sopp nañu ku ko mën alxames june mu woor ko ak altine june mu woor ko niñ ko weesoo woon, waaye day fekk nag bañ koo nisar, bañ koo warlu, bu ci àggee rek am ci yéene def ko, bu amul yéene ji nag mu bàyyi ba am ci yéene ci tàlli. Ba tey sib nañu woor bésub gàmmu ndax dañ ko bëgg a boole ci feeti lislaam yi, ci ñi nga xam ne ñoo jàpp ne gàmmu aw yiw la te lu mata fonk la. Ba tey gan guy dem di gane ji yóbbaale koor te yëgalu ko kami gane ji, sib nañ ko. Boo ko yëgalee nag ne ko daay woor ba mu yëg ko moom dara nekku ca. Mel na ne itam taalibey Sëriñ Tuubaa yi mën nañoo moytu woor bésub màggal gi, ndax ndegam sëñ bi da cee digle berndeel santle ko borom bi la dale ci ganaar ba ci gëléem, loolu day mel ne kon mënta ànd ak koor. Ba tey sib nañ mu woor ba noppi am lu muy fajoo ci bëccëg bi te mën na ko bàyyi ba ci guddi ga te du ko wàññi dara. Mel ne mu woor ci bëccëg bi muy tuufu mbaa lu muy def ci bakkanam mbaa lu muy def ci ab noppam. Lu mel ne tuufaay su ko mënee na ko def ca guddi ga te bañ koo def ci bëccëg bi. Nee nañu bu tuufu woon ca guddi ga, ci guddi ga la ko def ba mu tolloo ca bëccëg ba nag mu di ko yëg ci ab puutam itam du tax mu wàññi dara ca koor ga. Waaye nag su tuufoo ci bëccëg bi, bu ko yëgee ci ab putam ci bëccëg bi rek koor ga dog. Su fekkee ne nag loolee muy fajoo mënu koo bàyyi ba guddi, kon dañuy seet bu fekkee ni bu ko defut bakkanam mën na caa des mbaa ab cëram mën na caa laatoo, kon faju ga warugar la, sañu koo bañ, da koy def rek. Bu koor ga dogee it mu fay, waaye sañu ta xaru, sañu ta gaañ boppam. Su fekkee nag bakkanam du ca des, ab cëram du ca gaañoo, waaye nag bu ko deful rek dana ca am aw metit, mbaa tawatam dana ci jaare yéex a wér, mbaa mu dolli ko dolli ko, kon faju ga muy faju ca bëccëg ba kenn du ko sib, du àgg ci war, waaye nag kenn sibu ko, mën naa faju bu Yàlla dogalee
Faj ma rëcc ba jàll itam mu fay rek yem ci. Min jumlatil makruhi kama qaala ba'duhum sawmu yawmil mawlidi al muhammadi ilxaaqan lahu bil a'yaad wa kada sawmu dayfi bi xëyri idni rabbil manzil. Wa min jumlatil makruhi aydan mudaawaatu l insaani nahaaran wala shay'a alayhi in lam yabtali minhu shay'an fa in ibtalaha minhu shay'an ghalabatan qadaa wa in tahammada kaffara aydan illa li xawfi dararin fi taqiidi dawaa'i lilleyli li xuduusi maradihi aw ziyaadatihi aw shiddati ta'allumin fala yukrah bal yajibu in xaafa halaakan aw shadida adan. Wa muqaddamatu jimaahin ak ya ñuy jiital ci njëkk booloo muy jote góor ak jigéen wala fikran ak doonte xalaat la aw nazaran wala muy xool. In xulimat ndeem xameef na asalaamatu mucc ga ci génnub madiyoog maniyo. Ku woor day araam mu jote ka muy séel jote ca sawukaay ba, moom day yàq koor ga, di indi bàkkaar bu mag, di indi alamaan. Lay jiitu nag jote ni ki laalante ci yaram te bañ a àgg ci jote, moom dañ koy teqale. Su fekkee xam na ci boppam ni bu ko defee itam dara du génn ci moom, kon dañu koy sib rek, mooy bañ ngaa def te nekk ci leneen lu gën a bari tuyaaba moo gën, waaye def ga du yàq dara ca koor ga. Su fekkee nag wóoluwul boppam, benn wóor na ko ne moom bu defee loolee, moo xam laalante ci yaram la, moo xam xool bu yàgg la, moo xam xalaat bu yàgg la, wóor na ko ne moom man yu dana génn mbaa masiyu mbaa mu ngi koy sikk sàkk, kon day araam mu def ca lenn lenn. Su ca defee lenn nag ba masi yu génn, moo xam laalante ci yaram la, moo xam xool bu yàgg la, moo xam xalaat bu yàgg la, waaye masi yu rekk génn, man yu génnut, kon fay rekk ko cay war, alamaan du ci am. Su defee loolee ñu ko waxoon ne ko bul ko def nag, man yu génn weesu na masi yu, waaye man yu ci boppam moo génn, kon dañuy teqale mu def ko fekk mu wóor ko ne moom bu ko defee man yu génn mbaa doon na ko sikki sàkka, loolu benn tomb la, bu ko tëg mu jàppoon ne moom wóolu na boppam dara dara du génn ci man yu, far nag man yu génn. Bi nga xamee ne wóoluwul boppam, araam na ci moom mu def ko, mu def ko nag man yu génn, ñépp maase na ci ne day fay bis ba ba noppi ñu alamaan ko alamaanu koor boole ci daañu wax alamaan ba. Bu dee nag ba mu wóoloo boppam ne dara du génn ci moom far man yu génn nag, moo am yetti wax. Wax bañ ci gën a sukkandikoo nag mooy waxi Ibnul Qasim, te moom day teqale lam def ba man yu ma génn doon ak laalante ci yaram ak fóonante gi demee noonu, muy ab tomb, ak xool-xool bu yàgg wala xalaat bu yàgg muy tombub ñaareel. Ibnul Qasim day wax ne bu fekkee ne laalante ci yaram la niki fóonanteeg jonjonte, moom su man yu génnee rek faaw day ànd ak Maalik ci kooka war naa fay ba noppi ñu alamaan ko. Waaye nag bu fekkoon ne laalantewul ci yaram, xool rek la wala xalaat, moom day teqale mu yàggal xool ba xalaat ba ak mu ñàkk koo yàggal. Su yàggalee xool ba xalaat ba ba man yu génn, ko it day boole fay bis ba ak fay alamaan ba. Su fekkoon ne nag yàggalut xool ba ak xalaat ba, fay rekk ko ci war, waaye alamaan du ko ci war. Moom la saraa bi tënk naa fa in amda bil muqaddamaati fi xaalati al karaahati aw al xurmati fal qadaau ittifaaqan, wa in am naa fa fi xaalati al xurmati Talzamuhu al-kafaaratu ittifaaqan wa fi xaalati al-karaahati thalathatu aqwaal. Al awwalu qawlu Ashhab innahu la kafaarata alayhi illa in taabaha xatta anzal. Wattaani qawlu Malikin fil mudawwana alayhi al-qadaa'u wal kafaaratu mutlaqan. Wattaalisu al-farqu bayna al-lamsi wal qublati wal mubaasharati wa bayna an-nadari wal fikr. Fal inzaalu bit-talaasati al-awwal mujibun lil kafaarati mutlaqan wa bil axirayni la kafaarata fihi illa an yutaabi'a. Wa haadha qawlu ibnil Qaasimi wa huwa al-mu'tamadu. Bu tawee nag la mu def ba am lu génn, waaye nag la génn xamul ba xam madiyu la am maniyu la, mu cay sikki sàkk xamu ca lu ko wóor. Ko it wax ja gën a wóor mooy fay rekk ko cay war, waaye alamaan moom du ko ca war. Wa tatawuxun sib nañu koor kooru coobarewu xabla waajibin ci njëkk koor guy aji war, xayri muayyanin gog du lu ñu ràññeel. Soo amee koor goo war a woor goo xam ne dañ ko ràññeel moom, niki nga nisara woor alxames ji nekk 15 ci weer wi, kon nanga ko ràññeel. Boo ca àggee doo ko saña bàyyi di woor geneen koor goo xam ne yaa ko coobarewu rek waru la. Nisar ga nga ko nisar moo tax mu wara la. Kon faaw boo ca àggee danga koy woor matale ko sa nisar ga ndax li nga ko ràññeel. Soo amee woon nag borub koor ci Ramadaan nga xam ne duñu wax ne faaw nga fay ko ci waxtu sàngam, mbaa nga amee borub koor goo xam ne alamaan rek gu la yoon teg, nga xam ne moom it duñu ko sàkkal waxtu sàngam. Koor yi mel noonu la ne lañ gën a taamu mooy bala ngaa def genn koor gooy coobarewu nga fay bor yooyee ba àggal. Mel ne boo amee woon bor ci weeru koor gi ñu wari nag nga bëgg a woor 6 fan yooyu, lañ gën a taamu mooy da ngay fay bor ba nga amee woon ci koor ga ba noppi doora def nag 6 fan yi. Am na sax ñu wax ne faaw nga fay bor ba ba àggal doora def 6 fan yi, mbaa boo defee 6 fan yi itam doo am lañ ca digge ci tuyaaba. Waaye wax ji gën a wóor mooy dañuy sib rek nga def 6 fan yi te fayoo bor ba, waaye boo ragalee weeru kor wi jeex te defoo 6 fan yi, mën ngaa gaaw rek def 6 fan yi bàyyi nag fay ga ba ca kanam. Ndax boo amee bor ci koor gi dañuy jàpp ne mën nga ko yeexe ba àggaat ca baraxlu wa, ba baraxlu wa des ay fan yoo xam ne moo tolloog bor ba nga war a fay. Su boobaa moom war ngaa taxaw temm nag dagg lépp, bu fekkee tawatoo tukkiwoo daal di fay bor ba. Boo weesoo weeru koor muy Ramadaan, koor ga nga xam ne day war ci yow te doo ko mën a weesale bisam, mooy bis boo ni sara woor te ràññeel ko boole ci. De sax bu fekkee da ngaa ni sara wooral Yàlla benn fan mbaa ñaar mbaa ñett mbaa weer nu mën toll waaye ràññiliwoo ko, kon mi ngi saw loos rek, war nga koo def waaye amut ñu la cay géttan. Waaye boo ne woon bis bi jëkk ci weeru màggalu Tuuba warlu naa ko wooral Yàlla, boo ca àggee danga koy woor rek muy nisar ga nga nisaroon warlu ko. Waaye boo ko bëggee woor ci kaw danga koo coobare wu bokkute ba nga nisaroon, deesu ko sañ. Faaw rek ba nga ko ràññeelee nisar ko warlu ko moom war nga koo woor wàccee ko sa bopp la nga warlu woon.
Wala mel ne mu nisaroon ne buñ àggee ci weeru tabaski 9 fan ya nga xam ne ñoo ci jëkk warlu naa warlu ko Yàlla, buñ ci àggee
doo ko sañ a weesu te wóoroo ko, te boo ko dee woor da nga ci yéene muy loolee nga warlu woon Te kenn warul ko ci yow, loolu nga ciy yéene. Dañuy wax ne sax boo nisaroo te ràññeel ko, ñu wax ne boo ca àggee da nga ko war a woor def ko muy loolee nga nisaroon, muy la nga warlu woon. Ba nga ca àggee nag woor nga ko waaye jubluwoo ca la nga warlu woon, dañuy jàpp ne kon su loola jàllee du tee nga war koo fay.
Wa tatayyubun sib nañu gëttu nahaaran ci bëccëg, wa chammuhu akuk fóonam moom gëtt ga. Ba tey ku woor daañu sib mu xeeñoo lat ko lañ mbaa mu di ko tuur ci ay séram mbaa ci aw yaramam, ndax nee nañu bànneexu bakkan bi daa xaw a nuroonteeg bànneexu gémmiñ, ak it bu amee ku muy seel, bu amee xet gu neex googu xelam mën naa nekk ci jotee ka muy seel. Wa ruknuhu ponkam ba nag moom koor an niyatu mooy yéene.
Lay tax koor a baax ñu mën ne mooy ay ponkam mbaa mooy ay farataam yaar rekk la, ni ko sëñ bi ràññele woon ci tasawudu sixaar, muy yéene ba noppi nag bàyyi lépp loo xam ne day dog koor, mu ñaari farata ñooñu. Moom itam moom lay wax nag, tàmbalee ko ci yéene. Wa shartuha sartu bi yéene ja nag alleylu mooy mu amee ci biir guddi ga, maanaam dogu ci woor mooy yéene ji, te it dañuy sart mu amee ci ba jant ba soyee digganteem ak fajar di fenk. Su fekkee ne fajar fenk na ba noppi te yéene wutoon jeex na. Bu dee koor goo xam ne moo ko coobarewu rek day bàyyi bañ a woor, ndax day tax koor gaa baax mu yéene ja amu ca. Su doon ci weeru koor nag moom day bañ a lekk bañ a naan te du tee mu fay bis boobee, ndax ñàkkam ñàkkoon a yéene. Loolu mi ngi mel ne weer wi feeñ na waaye moom yëgu ko ba gannaaw ba mu sëlmalee suba dañ ko door a wax ne ko weer wi feeñoon na biig. Kon moom day bañ a lekk bañ a naan mel ne ku woor te du tee mu fay bis boobee. Da cee boole nag aw maxal fajri wala ànd ak fenkuk fajar, maanaam yéene ji daa war a jiitu fenkuk fajar wala mu tolloog ba fajar di fenk rek. Ba tey bu lëkkaloog fenkuk fajar it dana baax, waaye nag gannaaw fajar fenkee moom te yéene ji amutoon rek du mën a amati ndax waxtoom jàll na. Nga xam ne kon bu jant bi sowoon ngay nattabli suba dana tàngam du tàng, danaa wooram duma woor, sax ca noona sax ca noona ba far fajar fenk jeex na, doo mën a dogooti ci koor ci wax ji gën a wóor bu dee ci yoonu Malik. Ba tey itam bu fekkee yéene woon nga ba dogu ca, waaye nag gannaaw ba dangaa wàcc yéene ja, niki nga dogu ci bu subaa da nga woor, gannaaw ba nag nga far ne ah bàyyi naa ko suba duma woor, moo xam wax nga ko ci làmmiñ moo xam na nga koo fas ci xol. Su fekkee gannaaw ba doguwoo ci yeesal yéene ja ba far fajar fenk jeex na, bis boobee bu fekkee da nga ko doon coobarewu rek di ko woor ngir Yàlla, da ngay bàyyi bañ koo woor ndax yéene ji amut.
Su bis boobu bokkoon ci weeru koor nag moom da ngay jàpp mel ne ku woor, bañ a lekk bañ a naan te du tee nga fay bis boobee. Wakafat doy na niyatun jenn yéene lima ñeel gépp koor goo xam ne yajibu dana war tataabuxoo toftaloom ga, Isa lam yanqati ndéem dogut bi ka safarin ci lu mel ne ki tukki, aw ka xaydin wala lu mel ne ki mbërëk. Loolu ab takk-takk la. Gépp koor goo xam ne dañu ko war a sësale sañu su ko tàggale, boo yéenee jenn yéene ca guddi ga jëkk rek dal nay doy. Li fekk nag amoo lu tax nga dagg koor ga mbaa loo xam ne mayoon na la nga dagg koor ga, moo xam dagg nga ko moo xam daggoo ko. Mel ne guddi ga jëkk ci weeru koor yi boo ci xasee yéene rek mën ngaa doyloo jenn yéene jooja. Lu may nag nga dem ba ci biir nga tukki tukki boo xam ne yoon mayoon na la nga bañ a
Woor, moo xam woor nga, moo xam wóoroo, wala muy jigéen ju gis baax mbaa dereti wasin, xam loola dagg na koor ga. Kon li fekk ngànt la jeex moom, niki bu nekkee ci tukki ba, guddi gu ne da koy yéeneel yéeney boppam. Su ngànt la jeexee itam, bu yéene waatee jenn yéene mu doyati ba kere muy amaat beneen ngàntati. Wonu di bat soppeef na ko nag moom yéene ja kulla laylatin ci gépp guddi. Bu ñu nee gépp koor gu ñuy war a toftale rek jenn yéen doy na ca, du tee ñu sopp nag guddi gu ne nga teewlu yéene ja, ñaan Yàlla sa boroom mu àggale sa yéene, nga woor koor ga nam gën a mate ca bis boobee, tem fay la ca ngën ci tuyaaba. Loolu ak sopp la. Wa kaffun akuk fegu min tuluu'il fajri la tàmbalee ci fenkuk fajar lil xurubi ba ca soga, xan jimaa'i mutiixin walis joteeg aji àttan jote, mooy jimaax bii firi booloo. Wa in mayitan ak doonte day aji faatu, aw bahimatan wala muy bahima. Waxan ixraaji maniyin ak walis génne maniyu, aw madiyin wala madiyu, aw xay in wala génne waccu. Waxan wusooli maa'ihin ak walis àggug aji ruy li xalqin ba ci baat. Wa in min xayri famin ak doonte bàyyiku